Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, noo ngi leen di nuyu, di leen siyaare. Noo ngi ci 24eelu jataay ci téereeb Xalimag Leer. Noo ngi tàmbale woon xasida ak Yaa Rabbi bil Mustafa, di wax sabab bi taxoon sëriñ bi bind ko, leen ci jot a nettali ak i tàmbalik xasida gi. La nga xam moom la ko tàmbalee muy wax ne xasida gi dafay saafara mboolem jàngoro yi, waaye it kaaraange la ci pexey mboolem noon yi. Ci biir xasida gi ñu ngi ci ñaanal jullit ñi, moom sëriñ bi di wax ne sunu borom, Yàlla na nga aara xeetu yonante bi sallallahu alayhi wa sallam ci lépp lu leen di jëme ci lu dul ak jaamu Yàlla, te musal leen ci aw ay, wëlbatil leen saytaane ba faw mu jëm ci ku dul ñoom, te nga fegal leen mépp mbindeef mu leen di song. Yàlla na nga defal saafara ci mboolem ñi tawat, te jox leen lu leen di may kaaraange ak mbégte ci barke bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla na nga def ci xoli waa lislaam gépp ak kóolute ak dal, te nga fegal leen lépp luy indi ak woru. Xóot ummatal Mustafa amma yajur lahum siwal ibadati wa asimhum min asharari, wasrif li gayrihim seytaana fi abadin, waltakfihim kulla man yastu min albashari, waltasrif daa amma dal jamii bihi, wajlub lahum mujibaati al amni walbushari, wajal quluba dhawi l islaami fi amanin, waltakfihim kulla ma yufdi ila al gharari. Bu nu seetee ba tey ci Wakaana Xaqan, nu mel nii la dikkee. Ma nga ca ñaan sunu borom ne Yàlla na nga jëme ci jullit ñi luy gàcceel ñu dul jullit. Yàlla na nga defal xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak nangu guy soril seeni noon, di leen soril jàngoro yi ba faw. Wajjih liman qad amanu wa aslamu wa axsanu muxjila man lam yuslimu, kawin li ummati nabi salla alayhi bi taslimi rabbun jalla ijabatan tuzahzihul a'daa ila siwaahum sarmadan waddaa. Ba tey mi ngi ñaan sunu borom ne Yàlla na nga aar xeetu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci ayu yéefar yi, Yàlla na nga leen wammatal ndimbal lu gaaw te bëggal leen tey ak ëllëg. Xafiisu sunu ummati xayri mursali an alladina kafaru bir rusuli, qud lahum nasra al aziza ajila wa bashiranhum ajilan wa ajila. Ñaan yu mel nii bari na ci lool. Seetal yi wu rëy wi nekk ci jàng xasida. Yaa ngi koy jàng di ñaanal sa mbokk jullit yépp, te loolu yiwu bare ci nekk. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ab jullit du ñaanal mbokkum jullitam ci lu mu yëgul, lu dul ne Yàlla dina yabal malaaka muy wax kii ñaan ne ko: yow it li ngay ñaanal sa mbokkum jullit mi, sa borom defal na la ko. Kon loolu lépp rek day wane ngëneel yu rëy yi ci xasida, ñaan yu rëy yi ci xasida, ak mboolem li nga xam ne da cee dafa jëm ci jullit ñi. Bu nu yegsee ba tey wóyal ci wet googu bu nu dellusee. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.